Man, bu ma la waxee dëgg rek, dégguma sax li Bah Diakhaté wax, mais daal dégg naa ne dafa saaga, dafa jël ay wax yu ñaaw jëmale ko, accusé ko ci nit. Nit nag, boo ko waxee lu ñaaw, da ngay dem indi preuve yi, parce que kenn ku nekk xam nga ne kilifa ñooñu ñëpp laa la wax, ba ci le ministre xaw ma Yum, xaw ma nan Yum.
Omar Youm.
Omar Youm, ñoom ñëpp loola ñu naan dañuy défendre Bah Diakhaté, nañu nangu loolu jëmale ko ñoom ci seen bopp ba pare, wala ñu jël ko boog, parce que Ousmane Sonko kilifa la, am ay doom, wala ñoom loola nañ ko nangu ba pare, nangu koo jëmale ci seen i waajur ba pare, doog a défendre Bah Diakhaté. Loolu rek laa am lu may wax.
Dañ leen di fay seen bor, parce que yéen, may fàttali ni hormis ta casquette de ministre, bokk nga ci MONCAP bu Pastef. Ne dañ ñoom waa nouveau opposant yi ne dañ leen di fay seen bor, parce que yéen ba ngeen nekkee dans l'opposition, yéen fi doon woote ay gatsa gatsa, ay résistance, ne dinañ leen fay seen bor ah.
Ça m'a fait même rire, daf may reetaan loo, parce que même loolu ñuy wax, même gatsa gatsa bi, mais gatsa gatsa bi, c'était la réponse appropriée, maanaam mooy tontu bi nga xam ne ci jamono jooju mooy tontu bi war ci ñi nga xam ne dañ la ne du fi am débat politique, dañ lay jaay doole. Loolu mooy tontu gatsa gatsa ba mu koy wax. Waaw, gatsa gatsa boobu nag tekkiwul tey ñu sosal ay nit naan da nga ay ngóor jigéen nga. Est-ce que ñun wax nañ ko? Waxuñu ko.
Ay manifestations yu métti yi amoon ci réew mi, taxaw défier les institutions.
Ah mais man mi di wax tey, dem naa ci manifestation, wallahi dem naa ci manifestation.
Sànni xeer.
Non, sànniwuma xeer, mais dem naa ci manifestation parce que dafa am koo xam ne tey bu fekkee ne moom kii boo waxee mu dégg, da ngay wax ak moom.
Yéen tamit du métti ci yéen.
Mais mënuñu ñu ko fay. Xam nga ndax mënuñu fay suñu bor? Parce que ñun duñu def, dinañ fexe ba li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ñun duñu jël alal réew mi di ko pasar pasaree. Bu boobaa lan mooy am? Système bi ñooy jéem a organiser wu, te système bi, wax naa la ko, système bi boo ko jëlee, quelques groupuscules lay doon. Foo déggee système rek, ab groupuscule lay doon. Mais nag li Suzanne Tranche ji wax, la puissance structurelle, dañuy am doole gu day nii, dañuy am tentacule fu nekk. Doole googu, loolu mooy système. Léegi groupuscule boobu nag, bu ñu fexee ba askan wi li ëpp gis seen bopp ci lekk, ci naan, ci faju, nga xam toujours dinañ fexe ba situation bi ñu fekk de référence bi ñu fekk ak Macky Sall ñëw wane jéego bi nga xam ne def nañ ko ba bu ko askan wi gisee, ñoom problème la ñuy am pour fay ñu suñu bor. Moo tax duñ ñu mën a fay suñu bor.